واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Thiès, seet si sama xarit, sama sëriñ, sama wëllëre di Sëriñ Cheikhouna, ak ñëw fi nga xam ne fi laa bokk, mooy Touba, ci barab bu tedd bi di bibliothèque u Cheikhul Khadim. Ñëw nag doon yóbbu indi sama yóbbal, muy téere boo xam ne dañ koo bind ci wàllu nasaraan, jagleel ko lenn li mu jëm ci gëstu yuñ doon def ci sëriñ bi, ndax Yàlla dafa def ni bi ñu nekkee Allemagne fa ñu jànge, jàng fa li nga xam ni mooy histoire, dañ koy wax mboor, ak taarix, culture. Ci sëriñ bi lañ bind suñu thèse, maanaam digganteem ak nasaraan si. Thèse boobu nag ñu ngi ciy liggéey pour soppi ko, def ko mbindum tubaab, ndax ci allemand lañ ko bind. Waaye ginnaaw bi lañ xalaat am luñ ci jukki boole koog yeneeni thématique, mooy téere bii ngeen gis. Téere bi ñu ngi ko tuddee ci tubaab Arbre à palabre, débat d'Afrique et d'ailleurs. Arbre à palabre mu ngi mel ni rek suufu garab goo xam ne dañ fay toog di fa waxtaanee, muy am penc moo xam ne dañ fay waxtaanee li jëm ci société bi. Tubaab yi xamul woon li arbre à palabre di signifier. Ñoom ñoo jël moomeel googu, moomeel lañu ko jàpp ni dañ fay daje di waxtaanee waxtaan yu amul solo, fekk lañ fa daan waxtaane mooy waxtaanu penc. Loolu laa bëggoon a jëmmal ci téere bi, moo tax ma indiwaat tur bi, tudde ko Arbre à palabre. Débat d'Afrique ak d'ailleurs nag mooy xalaat yi am ci suñu société ñun ak xalaat yi am feneen, pour wane ni ñun tëjuwun, dañoo tijjeeku ci ñi ci des. Thèmes yi ci bari waxtaane nañ ci jamono ji nga xam ni Masalikul Jinaan ci Ndakaaru mu ngi taxaw, ndax liñ ci jublu mooy bind, ndax bind day des. Noonu lañ ko jànge ci sëriñ bi, ndax bi ñuy bind ñun suñuy gëstu ci sëriñ bi, dañoo jàngat ni Sëriñ Tuubaa kat man am na foo xam ni dese woon naa ko faa xamee, mooy wàllu jàppe ko boroom xam-xamu bind, li tubaab di woowee connaissance livresque. Ci wàllu woowu bi ma dee gëstu mbindum sëriñ bi, ci laa gisee mbind mu kawe ci loo xam ni ñu ngi ko bind ci allemand, bind ko ci anglais, bind ko ci français, ndax làkk yooyu laa gën a jekku, jekkuma arab. Waaye kon man bu may jàngat sëriñ bi, duma ko jàngat doomi murit boo xam ni dafa juddoo ci keppaaru murit yaru fa, waaye dama koy jàngat ci moom koo xam ni dafa nekk boroom xam-xam, xam-xam ñor ko, mu nekk koo xam ni da daan jàngale. Ndax ci istaarix li ñuy jële ci sëriñ bi, dana ñi jàngale na 10 at ci daaray sëñ Mor Anta Sali. Ginnaaw ba fi sëñ Mor jógee ci 1883, am na ñu ni 82. Waaye li ma gëstu ci sëriñ bi, moom daawul wax éducation, moom instruction la doon wax. Ndax boo demee ci baatu instruction ci tubaab, da ngay gis ni instruction moo dëppoo xam-xam, mooy savoir, mooy connaissance. Te éducation moom dañ koy moomale ak yar. Yar nag dafa bari façon ak niñ koy defee ak niñ koy déggee. Waaye sëriñ bi dañoo gis ni baatu xam-xam ak savoir di instruction, sëriñ bi da koo indi ci njàngaleem lu bari. Daan na faral di wax ni jàngal xale, jàngal mag mu ngi mel ni ngay bind ci ndox. For naa ko ci téere yi ma ko gëstoo. Bu mënuma koo indi nag ci baatub arab, ndax jànguma arab comme ni ma ko waxee. Waaye mu ngi mel ni ngay jàngal xale nag mooy njàngale mi nga xam ni wér. Moo tax am na boo liiree lu ni mel ci lu lee ñu bind ne da nga gis ni mbindum sëriñ bi daawul sori lu nu mel pour mën a wane ni mu fonkee xam-xam. Bokkaat na ci li ma gëstuwaat ci ay mbiram te fekke ko, ndax sëriñ bi bi fi tubaab bi jëlee Lat Joor te sëriñ bi des fi ak ñi fi nekkoon ak moom, da ngay natt jamono jooju ni jamono jooju booy jël jamonoy Sénégal tey ji, jamono jooju gënoon naa metti lu ëpp xanaa 10 yoon Sénégal. Ndax jamono joo xam ne moomuñu suñu bopp la, jamono joo xam ni tubaab bi daaneel na buur yi fi newoon, sëriñ bi moom nit ñi jóg ñëw ci moom. Ñii ñëw ci moom amuñu woon déggunu diine, jëfewuñu woon diine. Mu war a maanaam taxawu aw askan comme lii ñuy jiiñ ñii di def politique tey ji.
Du ma ni sëriñ bi da doon def politique, waaye taxawu na askan wi taxawu goo xam ne ci jamono joo xam ne askan wi rafle na woon ku ko taxawu. Loolu mooy dimension sociale ak sociétale, nga xam ni da ngay jël leadership boobu nga incarné ko. Loolu tamit gis nañ ko ci maanaam bi ñuy gëstu sëriñ bi, te bariwul loo xam ne tey buñ dee waxtaane yoonu murit, ñun dinañ koy faral di waxtaan. Ñun nag gëstukat, ñun ci wàllu woowu loolu daf ñuy neex, daf ñuy jiital, ndax loolu moom nga mën a indi tudde ko ab école. Moo tax boroom xam-xam bu mag ba di Amar Samb, professeur, bi muy gëstu Serigne Touba da ko tuddee école Bamba, école Xaadim, ndax boo ko dugalee ci école ci ngay amee dimension, mu am dimension universitaire, dimension livresque ak dimension connaissance ak dimension savoir boo xam ni di nga ci mën a mu am ay pàcc. Nag man ci njàngaleem sëriñ bi jàng naa ci démocratie bu sëriñ bi doon doxee, ndax dañ ni bi muy taxawal yoon wi woo na mag ñi ko gënoon a jege, daa di leen di laaj seenum xel boole ak xelam. Mu tàmbale moom di jëf. Bi muy jëf woote na waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal. Nee na sëñ Mbàkke Buso wax na ak moom ak rakkam yu baax yi mu àndaloon. La ñu ko wax tamit mu boole ak moom la mu namoon. Dañuy wax ni ci jamono jooju, ci waxtu woowu, ci 1883, nee na ñi ëpp ci daara ji dañoo génn ci daara ji bàyyi. Sëriñ bi daal di taxawal li nga xam ne man jàpp naa ni ku bëgg a doxal Sénégal war nga ci boole, maanaam njàng mi. Mu nekk ki nga xam ne man jàpp naa ni moo njëkk a proposé li tubaab di wax, moo njëkk a taxawal système maanaam bu ñu war a jànge, maanaam système bu ñu réformer, muy tudd système boo xam ne da koo teg ci ñetti pàcc, mooy taalim, tarbiya ak tarqiya. Loolu nag man jàpp naa ni ku bëgg a defar Sénégal da ngaa war a wéeru ci loolu. Te boo demee fi nga xam ni fa la mujjoon a sanc, maanaam bi nga xamee jóge na Ceyeen Jolof ñëw ci Njaareem, nekkoon kër gu mag, nam fa nekke woon ca daara ja, am na ci fu sa Cheikh Anta Diop sax ci ay mbindam di ko nettali nañu nekke woon ca daara ja. Ñetti pàcc yooyu nga xam ni sëriñ bi moom la taxawaloon te ma tuddoon ko léegi, dañ ko séen ci ndongo yi ak ni ñu doon jànge ak ni mu doon jàngalee. Maanaam amoon na lii nga xam ne moom la ñuy woowee ay corps de métier. Mën nga faa ne jàng fa métier, mën nga faa ne am fa activité, moo xam da ngay roose ay garab, moo xam da ngay jëmbat ay garab. Ndax ci archive yi liñ fa fekk mooy sëriñ bi amoon na li tubaab di woowee botanique ca Njaareem. Botanique mooy nga def jardin boo xam ni ci biir kër gi lépp li ngay soxla ci wàllu gàncax mën nga koo fekk ci kër ga di ko aajowoo, te loolu day nekk loo xam ni dafa am solo. Te loolu mooy ay activité pédagogique yoo xam ni en dehors ci njàngale mi day accompagner njàngale bi, parce que njàngale xel la, mooy esprit, ak manuel. Manuel mooy li loxo ak li doole di yëkkati. Loolu mooy jiitu ci nit, loolu mooy matal am njàngale. Njàngaleem xel rek day des, waaye boo boolee manuel ak esprit da ngay matal am njàngale. Am na leneen lu ñu fekkaat ci njàngaleem, mooy la ma tontu Ndar, ndax kii ñuy wax Omar Ba di gëstukat, nekkoon archiviste, dafa bind téere boo xam mu ngi ko bind en 1989, Cheikh Ahmadou Bamba face au pouvoir colonial. Omar Ba dafa boole mbindum tubaab mi yépp ci archive yi, daa di dajale ko, génne ko téere. Ci téere bi muy nettali ni am na bi nga xamee ni le 5 septembre 1895, ginnaaw sëriñ bi bi mu waxee ni daje naag nasaraan si fële ca Ceyeen Jolof, ca maanaam Jeewal, le 10 août 1895, nee na ci lañ dem Ndar, mu nekk fa ba le 5 septembre 1895. Loolu lépp tey lu tax ma koy wax mooy ci gëstu yi da ngay gis ni day nekk ponk yoo xam ne tey boo bëggee na defar réew mi, bëgg a ñoŋal yoonu réew mi, maanaam la sëriñ ba waxoon 1895, loolu dafa feeñaat ci taarixu réew mi. Moom lañ jàppe woon Karim Wade diir bu yàggul, ndax Karim Wade dañ ko ni li nga jël, li nga ni yaa ko moom, indil seede ni yaa ko moom, maanaam la charge de la preuve. Te ci droit dañuy wax ni la charge de la preuve incombe à l'accusé et non à l'accusateur. Maanaam ki nga xam ni yaa tuumal, ñoom ñoo waroon a indi maanaam tuuma yooyu, waaye du yow mi ñu tuumal yow yaay indi maanaam li lay setal. Ki la tuumal moo ko war a indi. Te loolu la 1895, loolu la sëriñ bi témoigné woon ca Ndar, te Omar Ba fësal ko. Lu tax nag ñun yu ci mel noonu di ñu soxal mooy dañoo jàpp ni sëriñ bi léppam am njàngale la.
Mënul nekk rek jaar fi comme ni ñu koy dunde nii, ndax ci lañ juddu, ci lañ màgg. Waaye bi ñu demee ba beneen réew war a bind, ci lañ ne nañu ko seqal ni ñu bind leen ci lii ngeen xam, ndax lii dafa am solo, àdduna bi da cee war a jot. Ci kaw loolu la ñuy gëstu ba moo jur téere bi, moo jur yeneeni téere yi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey. Téere bi nag wax nañ ci lu ci bari, wax nañ ci lu ci mel ni démbi réew mi, wax nañ ci ki ci mel ni mooy buur yi fi newoon, ñoom Lat Joor Ngoone Latiir, xeet yi fi newoon, empire yi fi newoon, mooy maanaam Jolof, moo xam muy Kajoor, moo xam muy Waalo, moo xam muy Bawol. Wax nañ ci lu ci bari, ndax ci ñun ci loolu la ñuy yëngu, maanaam mooy démbi réew mi, cosaani réew mi, kañ la fi lislaam duggee ak nu mu fi duggee, ndax buur yi ñoo ko fi dugal, ndax almoravide yee ko fi dugal. Loolu lépp mu ngi ci téere bi. Waxtaan nañ fan la cosaani Sénégal, bunt ba, ndax Tekruur la, ndax Gana la, yooyu lañ ci waxtaane. Waxtaane nañ ci ki nga xam ni mooy Aline Sitoé Diatta, waxtaane nañ ci maanaam li nga xam ni mooy problème mu Sénégal yi tey jii, ndax état Sénégal bii fa mu jóge, la xewoon ca diggante Mamadou Dia ak Senghor, lu tax état bi togg fitna yomb ko, ndax bi ñu koy bind fekk na Sénégal nekk ci fitna. Loolu wax nañ ko ci. Wax nañ tamit ki nga xam ni wax nañ ci politiciens yu mel ni Mamadou Dia, wax nañ ci ba taxawaayu Ousmane Sonko ak lu ni mel, ak ndaw ñi lu tax ñu war a tontu Ousmane Sonko, ndax njàng mi ma jàng may na ma ci Allemagne dañuy méngale, ñun taarixu méngale la ñuy def, da ngay méngale, loolu mooy histoire analytique. Loolu daal mooy li nga xam ni ci gàttal ma yamale ko fi, di am mbégte bu rëy, di sant, di gërëm, di ci teewaay bi fii, di leen baalu àq bu kàddu yi jubul, suñu matadi la, waaye yéene ji moom ëpp na loolu. Asalaamaaleykum.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.